Jërë ngeen jëf seen ànd ak TFM, Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte gannaaw koor gi dellu siwaat ànd ak yéen jàkkaarloo bi gannaaw bu ñu leen ziyaare, baalu leen ak baal leen. Ñu am yéene waxtaane na thème mooy coow pétrole bi topp Aliou Sall ak BBC ak Timisit Corporation nu mu demee. Ñu am ci yéene ànd ak ay gan yu mët gan gannaaw bu ñu masawo Charles Faye mi nga xam ni sànq la fi jóge, yaram bee xaw a sutante, ñu koy masawu di ko seet. Waaye it Fou Malade ñu koy nuyu, moom mi ngi ba États-Unis, xam naa tukkeem bee neex moo tax mu yàgg. Ñu amoon it yéene ànd ak premier ministre Abdou Mbaye, waaye dafa am gàllankoor, woo nañ ko invité ko waaye mujjuta antu, dafa am gàllankoor. Ni ki it Mamadou Lamine Diallo bu tekki, moom dafa tukki tukki bu yàgg te tey ci guddi lay ñëw. La waraloon ñu taamu leen mooy document bi indi coow li yëpp, dañ cee wax, dañ cee feeñ, mu amoon solo kon ñu ñëwoon bokk ci débat bi. Waaye ni mu leen ko waxee, am nañ gan yu mët gan. Maître Moussa Sarr, ñëpp ràññee ko te mu bokk ci njëkk sàkku ñu ubbi information judiciaire, maanaam yoon def liggéeyam fii ci Sénégal waaye ca Angleterre. Ñu ngi fii ak président Benno Bokk Yaakaar, seen président groupe parlementaire Aymérou Gningue. Damay waaj a lim ci qualité yi, xëy na moo bëri ndax xëy na xamee wuñ ko pétrolier, nekkoon na chef département développement ak stratégie su ma juumul bu Petrosen. Kon pétrole bi it war na ci mën wax as lëf. Ñu ànd seeg sunu naataango journaliste bu ñu am mbégte dalal, muy référence ci métier mi, Ibrahima Khalil Wade. Ñëpp miin nañ ay mbindam, muy journaliste analyste. Ñeneen ñi miin ngeen leen. Kon xibaar bu mujj bi ñu am, président, yow laay njëkk laaj. Li ko waral mooy dañoo jàng ci yéenekaay bi di Le Quotidien ni président dina ubbi information judiciaire boo xam ni sàkku na ci procureur képp ku ñu tudd ci dossier bi nga wuyu ji. Xibaar boobu tukkee ci Le Quotidien, ñuy suñuy naataango réputé sérieux, lu am la wala lu?
Waaw, dina jafe lool ma wax la lu am la wala amul, mais jàpp naa ni itam nag état bu toll di état Sénégal, suñu demee ba tudd ko ci wàllu lu toll ci 10 milliards de dollars, nga xamee ni toll na ak 5800 milliards ci suñu xaalis. Te wax itam ni am na benn rapport boo xamee ni inspection générale d'État daf ko def ci wàllu pétrole bi, te ku ne xam nga ni inspection générale d'État mi ngi dépendre ci présidence de la République. Je crois que ñaari wax yooyu rek jar na ñu def quand même saisir procureur pour ñu mën a xam loolu ci ban teguwaay la am, dëgg la wala du dëgg.
Kon yéen nangu ngeen ñu saisir procureur te ñëpp ñu ci tudd ñu dem wuyu ji?
Ah oui, moi je crois que honnêtement, man mënuma confirmer def nañ ko mu mais loolu man bu ñu ko defee, dama koy rafetlu.
D'accord.
Parce que dafa bëgg yëf yi gën a mën a leer. Li ñuy wax ñu xam am na wala amul.
Alors maître Moussa Sarr, démb rek dans l'édition de TFM yaa ngi doon sàkku aussi bien fii au Sénégal qu'en Grande-Bretagne ñu ubbi information judiciaire, maanaam yoon def liggéeyam ngir mu leer. Ndax gi nga dégg loo xam ni mi ngi ci yoonu la nga doon sàkku la yow?
Bon, tout d'abord Pape Abdoulaye Der, maa ngi lay remercier ci invitation bi, di nuyu suñu nawle ñu bokk la plateau bi yëpp, di nuyu sénégalais yi, leen balu ak leen bal ak, di ñaan jàmm, sutura ak teraanga ci réew mi. Bu loolu weesee mooy dañ ciy sant Yàlla bu nekkee ne xibaar bi ñu wax lu am la. Loolu man muy suma gis-gis en tant que citoyen. Parce que réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Mu nekk réew mu ndóol, loolu la Yàlla dogal, dañoo néew doole. Ñu bokk ci 25 pays yi gën a ndóol ci àdduna bi. Dara doyu fi. Foo laal day metti. Kon bu Yàlla indee xiiwal ne am nañ pétrole, waxuñu ne pétrole nag day faj soxla yépp, mais mën na faj soxla yu bari. Buñ ci indee ay tuuma, duñ ne nag diw def na ou deful, parce que dafa am lu ñuy wax présomption d'innocence. Mooy tuuma lu mu rëy rëy rëy, tant que yoon newul na yaa def, dañuy jàpp ne defa ko. Waaye nag am nañ sañ-sañu ñu droit de savoir, mooy ñun ay sénégalais lañ, ñoo moom suñu dëkk. Bu tuuma yu toll noonu tegoo ci ndodd ay sénégalais ak ñu bokkul Sénégal, ñu ne dañoo luubal alalu réew mi, am na u amul, jàpp naa ne dañu war a ubbi l'enquête pour leeral ko. Te li ma jàpp mooy justice moo ci ëpp jumtuwaay. Justice moo ci ëpp jumtuwaay pour mu leer. Am nañ moyens humains, Jàng nañ technique d'investigation, et cetera, et cetera. Su boobaa ñoo xam ku def ak ku deful. Ku def, yoon dal sa kaw. Ku deful, ñoo xam ne defuloo dara. De ce fait, jàmm am ci réew mi, dal am ci réew mi.
Ñu dellu Alors Ibrahima Khalil Wade, pour ce tour de table bu njëkk bi, xibaar gu mujj gi, en tout cas bi ci gën a fës, noo ko jàngatee?
Mooy jàmm ñëpp daal.
Waaw, Pape Laye, maa ngi lay nuyu di remercier ci invitation bi, di nuyu ñoo bokkal plateau bi. Moi, je pense que ni bon, yaakaar naa ne information bi am na parce que journal bi ko bind, c'est un journal crédible. Donc yaakaar naa ni am na parce que suñ fàttali ko rek, récemment ñoom ñoo fi waxoon ni Macky Sall day supprimer poste premier ministre. Je pense que exclusivité boobu ñoo ko amoon. Donc yaakaar naa lu mën a nekk la, mais je pense que ni foofu la ñu waroon njëkkee. Xëy na bu njëkkee woon foofu, bon, tey coow pétrole yi duñ ko wax. Parce que su ma fàttali ko, en novembre 2014 le président Abdoulaye Wade njëkk a posé débat bi, benn meeting place de l'Obélisque. Donc bu fekkee ni boobu, bu fekkee am, parce que booy xool, Pape Ablaye, reportage yu BBC, man pratiquement gisuma ci loo xam ne, à part peut-être xëy na salaire u Aliou Sall bu bees ak yenn chiffres, gisuma ci lu bees. Coow li depuis 2014 ñu ngi koy wax. Mais yan acte lañ posé depuis lors pour jéem a leeral mbir mi? Donc je pense que ni bu fekkee ne loolu am na, lu baax la, mais je pense que ni yeex na. Mais xëy na bu ñu ko defoon depuis 2014 bi problème yi posé, ñi si wax ñoom depuis lors, gouvernement bi, président Macky Sall jël ay responsabilités am, ubbi information judiciaire, ñu def si enquête, bon, xëy na tey jii dépassé na loolu. Parce que tey jii mënuñu, comme ni ko maître Moussa Sarr wax, pétrole génnagul, benn goutte pétrole génnagul, benn souffle gaz génnagul, ñuy wax di wax di wax, te y a de quoi avoir peur. Mais nag le responsable, c'est le président de la République. Moom lan fal, c'est lui le principal responsable. Donc moom moo war a jël disposition yépp pour leeral mbir mi et puis mu bañ a nekk mbirum politique. Je pense que ne muy parti au pouvoir comme opposant yi, ñoom ñëpp ñoo war a ànd foofu pour ñu éclaircir ko, parce que encore une fois, ñu ñëpp benn parti lañ bokk, muy le Sénégal.
Khalil, da nga laal fu am.